Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare, jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal ko suñu borom mu yàggal ko fi loolu te wéral ko, di ko ñaanal sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda. Waaye mbokk yi, ñu ngi ñaanal mboolem koo xamante ni yaa ngi tëdd fii ci Touba Bakhia, suñu borom dolli lay yërmande, jéggal la si barkeb sëriñ bi. Ñu ngi leen di dalalaat tey fii nii ci Touba Bakhia si ñeenteelu fan mbalem Touba wala ñaareelu mbalem Touba, yamook nag dibéer di 8 octobre. Murid yi, gis ngeen tàmbali nañu liggéey bi ci suba teel boobaak léegi, ñu ngi leen koy wan. Ñi nga xamante ne mooy njabootu Cheikh Rafal gi teew nañ fi, ñëpp àndandoo bëgg li nga xamante ni mooy sëriñ bi li mu bëgg ñu defe ko ni mu ko bëggee, mooy setal fii nga xamante ni mooy Bakhia néem ni nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Mbokk yi, loolu lañ leen fas yéene wan comme niñ leen ko toppalee bis bu njëkk ba sa marché Ocass ba tey jii, lépp loo xamante ni xew na ci mbalem Touba bi, incha Allah ñu wan leen ko. Bu ngeen ànd ak ñun Darou Bairé Fall TV, dara du leen umpu ci kër Cheikh Ibrahima Fall, dara du leen umpu ci ndigal yi, dara du leen umpu ci li nga xamante ni mooy xew ci njabootu Cheikh Rafal gi. Kon jaa ngeen jëf, nañ topp liggéey bi incha Allah rabbi akasa.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, di jottali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm si mboolem murit yi. Taxawaay yi nga xam ne dara desu si, mat na sëkk, ndax bi nga xam ne sëriñ bi joxe na ndigal, ñu delluwaat si ndigal li nga xam ne naka jëkk nag dañ koy taxawu bu nu masaa gàmm ba noppi, niñ koy defee bu nu benn fanu safar, ñëpp maase nañ wuy si si woote bi, ànd ak jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi tànn ñu nekk si kanam mbooloo mi, ñu taxawu liggéey bi taxawaay bu rafet. Xam nañ ni bërki tey lañ ci am 4 fan, muy 2 fan yi jëkk ñu nekkoon ko si biir dëkk bi. Démb nu xëyoon fii si Baqiya doon ko bay di ko yeesalaat. Yàlla dogal matu eggul woon, nu xëy si waat fi tey jii nekkaat si, fas yéene nag ànd nekk si rek ba ñuy am ndigal, su ko defee ñu delluwaat si ndigal loola. Waaye sëriñ bi daal a ngi sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp sama borom defal leen tawféex, ndax ab Baay Faal moom jàmm rek ku ko jig ak wér. Waaw, ndax moom koo xam ne kii li ko fi indi te bàyyi ko fi, wax nañ ni mooy ndigali sëriñ bi rek. Waxtu wu ndigal rotee rek ñu jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñooñu moom li nu yittewoo mooy ak wér, waaye li nu yittewoo mooy am tawféex, waaye ami xéewal yoo xam ne danañ jekku ndigal li waxtu woo xam ne egsi na fi ñoom. Di soññewaat it rek nag si worma ji nga xam ne sëñ Tuubaa Cheikh Modou Mountakha dénk na ko njabootu Cheikh Fall, sëñ Amdi Fall jiitu sa bopp ba. Ñu soññ si sunu bopp, di soññ ñëpp rek ñu bokkal dëkk bi, nga xam ne ñoo bokk yaakaar sëñ Touba wala noo bokk di yeewoo si dëkk bi di Touba. Lii nga xam ne moom la fi sëriñ bi bëgg, ñëpp ñu góorgóorlu maase nekk si rek, ndax loola mooy sunu tawféex, mooy sunu jàmmi tey ak ëllëg. Bërëb yi nga xam ne sëriñ bi dafa wax ne nu yaatal ko, bërëb yooyu yëpp ñëpp maase taxaw si nu yaatal ko ba mu yaatu. Leen yi fi sëriñ bi tere lépp it, képp koo xam ne nekkoon nga si nga won ko gannaaw, te ku si nekkutoon nga fas yéene bañ saa jëmm, ndax loola mooy li nu diggee ak sëriñ bi. Di soññ sunu bopp nag, njabootu Cheikh Fall gépp, ñu amaatuk dal bu baax a baax si ni ko sëriñ bi diglee te bëggee ko noona. Mooy sëñ bi sunu dénkee liggéey bi, am xel dafa jàpp ni danoo jàpp ni sunum xel da koo doy, sunu yitte ak sunu pas-pas da koo doy, moo tax mu jël liggéey bi dégg ko njabootuk maam Cheikh Fall. Kon nag loolee noonu war nañ saa su ne di bàyyi xel si loola, mooy nun ñi yor liggéey bi te di ko doxal, bu nu dem fenn def fa loo xam ne wuute naag li nu sëriñ bi digal. Nañ ànd akuk dal, nañ ànd ak teey, nañ ko def si jàmm ni ko sëriñ bi bëggee. Ah, li sëñ bi bëgg mu am ko, te deret du tuuru, xat du damm, noonu la ko Cheikh Modou Mountakha waxe. Loolu nag ñu ngi si soññ suñu bopp, di si soññ mboolem ñi ñu bokkal liggéey bi, nu amaatuk dal rek te tënku si ndigal yi. Groupe yi ñu defoon, nga xam ne kër yi ñu boole woon ñuy xëy altine ba dibéer, kër yi kenn ku ne xam waxtu wa ngay xëy, waaye boo xëyee kenn ku ne topp si ginnaaw jëwriñ ja nga xam ne moom lañ la tànnal, nga topp si ginnaawam te di ko déglu. Lépp lu mën a indi fitna loola nu moytu ko, fas yéene am def ko si jàmm ak salaam, ndax loola mooy bëgguk sëriñ bi. Ñu ngi ñaan nag yàlla sëñ bi doole boo dajale nu ak gàttandoom tawféexam ba ni mu ko bëggee no mane ko noona te defe ko noona. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp, ñaan yàlla na yàlla defal ñëpp ak wér, yàlla na yàlla defal ñëpp tawféex, yàlla yàlla tuur ñëpp ab xéewal ba kenn ku si nekk rek da nga yëg ni lii nga am nangu ndigal ak jëfal sëriñ bi rek moo la ko may.
Loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne moom rek moo ko moom. Waaw, di ñaan ndigal lii Yàlla nañ ci daje ngërëmam, barkatu Rasulullaahi, barkeb sëñ Tuubaa, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend. Di ñaan Yàlla fi yàgg lool te ànd ko wér ak murit yëpp rek. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Mboolem murit yi.
Amal bi nga xamante ne ñoo ko doon amal, nañ fexe bi 4 fan tey jii, macha Allah, ñu ngi ci liggéey bi nga xamante ne bii ne.
Su ko defee ñun ñëpp rek.
Bay tey nag ku nekk xam na mbay mi li nga xamante
ñu maase déglu kàddu yi sëriñ bi.
Ne la amee muy
Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér.
Am na nu mu demee noo xamante
Ci barkem ndigal li nu wàccee, waaye di ko ñaanal jàmbaaram ja, jëwriñam ji, Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, Xaadimu Rasuul.
axe bi du lenn. Defee bu fekkoon Ko defee rek.
Saa borom yàlla na gën a yokk aw fanam te dolli ko ak wér lool, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi, waaye ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall yi nga xam ne ñoo fi teewal Serigne Amdi ca tax baatu ndigal bi sotti.
Boo ko defee rek Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen rajo.
Kon ñëpp a ci biir. Su ko defee dañuy maase déglu Cheikh Saliou Fall moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall mii fi teew di kilifa jataay bi ci waa kër Cheikh Fall yi, waaye nag dend ak jàmbaari Serigne Touba jii di jëwriñ muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Mbacke Baye Fall, nga xam ni jataay bi de lu miin la ci moom ci digganteem ak waa kër Cheikh Ibra Fall, waaye nag ak yoonu murid bi yëpp. Fu ndigal bàyyi ko ci Serigne Touba rek, fu mu jëm Serigne Cheikh Mbacke jóg ànd ak ndigal la ba loolu sotti. Mi ngi ni toog ànd ak bokkam yëpp ak njabootam gi. Su ko defee nag ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Saliou Fall, kàddu yi cant yi nga xam ni bi ndigal li jógee, ña nga xam ni ñoo bàyyi lan jàppoon jug ñoo ko moom. Kon ñu maase déglu Serigne Saliou ak rakkam yi tedd yi toog ak njabootam yëpp, ñu maase déglu Serigne Saliou. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum. Nee na mi ngi nuyu bokki murid yëpp, waaye rawati nag suñ bokki Baay Faal yi.
Waaw waaw, na ko bàyyee xel.
Di leen sant.
Toogaan na soxna dina toogaan nag yow. Waaw, yaa moom dong ngay.
Nee na bëgg leen a jottale ay kàddu yoo xam ni ma nga bàyyi koo ci Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ni tey jii moo fi toogee jotaayub Cheikh Ibra Fall bi. Ndigal yi di bàyyi koo ca kër sëñ Touba di sosu ci moom, mu di lu ko digal, ñu di ko jëfee.
Nee na mi ngi leen di sant.
Nee na mi ngi leen di sant de.
Mi ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di ñaanal.
Mi ngi leen di ñaanal.
Seen taxawaay.
Ndax seenu taxawaay.
Ci ndigal yi.
Ci baati ndigal yi.
Lépp rafet na.
Nee na lépp rafet na.
Ndax lii.
Ndax lii.
Day ndigal lu mujj doon jot rek.
Day ndigal lu mujj luñ jot.
Waaye am nañu ko jiitu woon.
Waaye nag am na ndigal yu ko jiitu woon.
Yooyu itam.
Nee na ndigal yooyu itam.
Ni lii mel rek.
Nee na ni ndigal lii mel.
Na la yooyu mel.
Na la ndigal yi jàll yépp mel.
Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Kon nee na sëriñ am ngi joxe ay cant ak i gërëm.
Di leen ñaanal it.
Waaye nag di nu ñaanal.
Di leen daggiwaat it.
Waaye di nu daggiwaat.
Di leen xamal ne.
Di nu xamal ni.
Ñun sunu kër.
Nun sunu kër.
Sunu dono.
Sunu dono.
Mooy ndigal.
Mooy baatum ndigal.
Kon fu fi nit jëm.
Kon fu fi waay mën a jëm.
Te tuddee ci Cheikh Ibra.
Te ngay tuddoo Cheikh Ibra Fall.
Na nga xam ni.
Na nga xam ni.
Loolu rek.
Loola rek.
Moom nga jëlee ci kër gi.
Moom nga jële ci kër gii.
Leneen loo yor rek.
Leneen lu waay mën a yor nag.
Feneen nga ko jëlee.
Feneen nga ko jële moom.
Waaye du fii ci biir kër gi.
Waaye nag du kër gii di kër Cheikh Ibra Fall.
Kon sëriñ bi nee na.
Kon sëriñ bi nee na.
Nañuy fonk ndigal yi.
Na ni fonk ndigal yi Baay Faal yi.
Di ko déglu.
Di ko déglu.
Te bu nu ko déggee ba noppi.
Te buñ déggatee baatu ndigal ba noppi.
Dañu koy jëfee.
Nan ko fas yéenee jëfee.
Loolu la sëriñ bi wax.
Loolu la sëriñ Amdi Fall wax de.
Ki nga xam ne nag.
Nee na ki nga xam ne nag.
Moo du daan jox si ndigal yi din ko jottali.
Moo daan jox si ndigal yi dinu ko jottali.
Muy sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Muy sëriñ Cheikh Abdou Latif.
Daan ànd ak sëriñ Bassirou.
Daan ko ànd ak Cheikh Bassirou Mbacké.
Moo teew nii.
Nee na moo teew nii.
Di war a jottali.
Di war a jottali nag.
Cant yi bàyyi ko ci sëriñ bu mag ba.
Cant yi nga xam ni moo bàyyi ko ci sëñ bu mag bi.
Ñëw ci yéen.
Jëm si ci ñun.
Ndax ci sëñ Amdi.
Ndax ci sëñ Amdi.
Cant yi ci la jëm si.
Cant yi ci la jëm si.
Kon bu ñëwee ci sëñ Amdi.
Kon bu ñëwee ci sëñ Amdi.
Agsi na fi ñun.
Agsi na fi ñun.
Kon sëriñ Cheikh.
Kon sëriñ Cheikh Mbacke.
Ñoo ngi lay ñaanal Mbacke.
Ñoo ngi lay ñaanal Mbacke.
Yàgg noo yot ci baat bii.
Nga yàgg noo yët si baat bii nga nu yët.
Yàgg noo yot ci waat baat bii.
Dolli ko di ñu yàgg yët si waat baat bii itam.
Baatu ndigal bi yaa nu ko daan yot.
Baatu ndigal bii de yaa nu ko daan yët.
Baat bi nga xam ne moom la nu gën a bëgg a dégg.
Baat bi nga xam nag moom lañ gën a bëgg a dégg.
Moom nga nu yotaat nii.
Moom nga nu yotaat nii tey.
Muy jërëjëfe sëriñ bi.
Muy jërëjëfi sëriñ bi.
Kon sëñ bi nu itam nag.
Kon sëñ bi ñu itam nag.
Bu nu goree.
Bu nu dee ay gor.
War nañ laa ñaanal.
War nañ laa ñaanal.
Suñu borom def ci yow wér.
Sunu borom def ci yow ak wér. Te guddal soo fan.
Jërëjëf Mbacke.
Kon jërëjëfati Mbàkke.
Kàddu yi rek laa noonu danaa ko ci sànni.
Nee na kàddu yi rek la ñu woon dina ko jottali.
Ndax waxal ko sëriñ bi.
Ndax waxal ko sëriñ bi nag. Loolu rek la.
Waaye yëkkati kàddu sax.
Waaye yëkkati kàddu sax. Nee na waru ko rek.
Nga toog nii.
Te nga toog nii. Nee jërëjëf Mbàkke.
Ñu jox ko kàddu gi.
Waaw, kon nee kon ma jox ko kàddu gi. Jërëjëf Fall. Cheikh Saliou Fall ngoog di kàddu yi jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ak mboolem ñi mbokkoon baatu ndigal bi. Kon ñu maa si déglu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif. Serigne Saliou, Serigne Cheikh Mbacke nee na kon mi ngi dellu rek di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na mi ngi leen di jottaliwaat nuyoob sëriñ bi, muy nuyoob Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te wéral ko, ak nuyoo bu ànd ak cant jaar ko ci Cheikh Basiiru moom sëriñ Abdul Xaadir, ndax lii kat lañ ko digaloon. Nee na nee lii lañ koy wax waxtu wu nekk. Nee buñ ko joxee ndigal li, muy ndigal lu mën a doon, mu rawatina muy ndigalul setal barab bii di Touba, dañ koy wax ni ko na nga njëkk a dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, jottali ko baatu ndigal yi bam jottali ko ak njabootam, doo ko jottali murid yi fi des, ñu xam ne liggéeyu Serigne Touba bi moom nu waxtu wu ne naka jekk Cheikh Ibra Fall moo ko daan jàngale, moo wane yoon wii ba nu xam ni liggéey la sëriñ bi ba mën a jariñu ci sëriñ bi. Nee boobee ba tey itam ndigal lu mas a jóge kër sëñ Touba, ki fi nekkal kër Cheikh Ibra Fall lay njëkke, doo ko jàll feneen ba bisu tey jii. Nee na ndigal lii itam ban ko jotee mooy setal dëkk bi balaa gani Sëriñ Tuubaa yi ñëw. Nee ci leen ànd woon setal ko ba def ko na ko sëriñ bi bëggee woon. Ndaka jekk itam nan daan baaxoo bu màggalu sëriñ bi jàllee ba nu gàmmu, nee dinañ dajewaat ci bis bii, dellu wëlbatikuwaat setalaat dëkk bi ba mel na ko borom bëgge woon, ñu doog a delluwaat nag ci yeneen yitte. Nee na nag defewaat nañ ko noonu de ñun ñii. Nee na waxtu wi ñu toll dem ba démb de, nee na Sëriñ Muntaxa Mbàkke woo na ko, waaye nag am na yeneen yitte yu taxoon mu woo ko, waaye nag yitte jii nee moom la njëkke nag, laaj ko fu Baay Faal yi toll ci liggéey bi ak nu liggéey bi demee. Mu xamal ko ni ko nam daan demee de, nee dina ni demeeti ban dolli ci dara sax, ndax ñoraas wi mooy lii ñu xëyee Démb ak tey mooy ñëw fii gën a sellalaat barab bii di Touba Baqiya, ndax liñ gënoon a tàmm ma def ca mbale mu njëkk ma, dañ fi daan daje buub ko, bay ko, tonni ko ba lépp yéwén. Waaye mbalem ñaareel mii nag, Cheikh Saliou nee na daaw leen egsi fii ngeen egsi nag. Nee ci ak seetlal ak defaraat rek. Kon day mel ni da ngeen a bay sas wi ba ñu raasu. Nee kon nag mbay mi rafet na. Nee na ñu raas wi yegg na. Nee na noonu la ko waxe jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji waxtu wi démb, ni koy Baay Faal di ña ngi ca ñoraas wa, waaye sas wi moom yeggoon na. Nee na ni ko waxe nag, dañ ko daan yónni ci baatu ndigal li ba noppi, moom mu ñëw àndaat ko ñun ba defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Nee loolu rek lay seerewaat ni defee ci waat nan ko daan defee. Nee na nii rek la ko sëriñ bi bëggee woon ba ñu raasu dolli ci. Waaye kiy fay day moom nee na daa amuk pay bu baax a baax. Kon dana fay sas wi, fayaat ñu ñoraas wi, te bu ko fayee nii xol dana sedd te dina ko fay nag. Nee na Baay Faal di ngeen fayee ko ñaari yoon, ndax nee na loolu kat sëñ bi rek koo mas a wax ci liggéey bu moom mii, ci liggéey bu mel nii, mel ni ba fi ñëpp waree bokk daje te ñëpp bokku ñu ñëw. Kon ñi ñëw ba def li sëñ bi bëggoon, lan waroon a génne ngir neexale ko ñi nga xam ñoo ñëw, lan delluwaat, duñ ko delloowaat, duñ ca delloowaat dara. Kon ñi ñëw rek seenu cër lay far doon. Nee noonu rek lay demee nag. Jërëjëf Mbàkke, noonu la demee. Kon ñun ñi fi bokk toog, sunuy xel mën naa dal bu baax, suñ njort mën naa gën a rafet bu baax a baax ci li nga xam ne moo ne ci sunu kanam ak ñanu jiitu ji. Nu xam ne ñun ñëpp danoo am taw féexi sëriñ bi, ndax taw féexi sëriñ bi moo nu yóbbu ci bu sëriñ bi bëggee dara joxoñ ñu ko, mu defe ko nan ko bëggee. Loolu kat defe na ni mën nañ cee xamee dara. Nee na mel ni misaal la cay joxe muy jëmmi Seex Ibra Faal ji ba muy laxasaayu di summeeku, wax na ni ne dégg na ñu ni fekkoon na ay góor jébbulu ba ni wax naan moo leen ñeent fukkeel. Waaye nag lu mën a xew de, yëkkati sëriñ bi moom ak liggéeyal sëriñ bi ak ñoŋal sëriñ bi, ci Seex Ibra Faal lañ koy jànge. Nee ca loolu nag ba fii ñu toog moo fi dox de. Dégg na ñuy wax ni sëriñ bi mas naa wax ni fii te Yàlla du tax a des ginnaaw, te mën naa ci seere. Moom sëriñ bi moo wax ni mat na ci seere. Waaye kenn it mën na noo wax ni liggéeyal sëriñ bi du tax a des gannaaw. Kon Cheikh Ibra Fall mat na ci seere. Kon ñun ñi fi bokk nekk ñëpp mën na noo gën a dalal suñuy xel bu baax, gën a rafetal suñu jot bu baax a baax, xam ni tawféexi Cheikh Ibra Fall joojee danoo nekk ci biiram, moo tax ñu mën koo defee nii. Nu xam ni itam lam jële woon ca loolee mu doon def, danañ ci jot suñu wàll ñun, muy tey ak ëllëg.
Moo tax xel mën a dal bu baax a baax. Ñu war a sant Yàlla nag ñun ni saa borom dimbali ba lu jug ñu jug. Te sëñ bi nag nii nu ko defee noonu rek la ko bëgg woon defaa. Te yàgg nay wax ci soññe yi ni bu dajee sëñ bi wax ñu li bëgg ñu defal ko ko, bu delloo ci suñ bopp dana fekk sëriñ bi wuutuñu fa, defal ñu ci suñ bopp luñ mënu woon ci suñ bopp. Mooy amaat nag ba fii ñu toll. Kon day Sëriñ Saliou neel Sëriñ Amdi Fall, Sëriñ Muntaxa Mbàkke nee na lam bëggoon defal na. Kon nag ñun ñëpp nañ bokk xam ni li nu bëgg faaw ñu am ko moom ci barkeb sëriñ bi. Kon ne jërë ngeen jëf. Li ñuy ñaan nag moom nee na doole ci mooy ak yàgg fi nag, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall benn. Ñun ñi nga xam ne ñooy taalib yi nekk ci seen kanam di leen defal baati ndigal yi, ñu ànd ci yàgg boobu ak wér gi.